Circonstance bi ngeen ko defee yombul. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ni ngeen ko waxee sëñ Serif Diop mi nga xamante ni moo leen ko yombalal ba ngeen mën ko def këram. Ndax jamono ji moom héberger Pastef moo héberger ab xaj ñooyam, xaj buy màtt. Kon ku pare pour héberger Pastef rek, kooku mën naa njukkal, mën naa gërëm. Di gërëm encore une fois sëñ Modou Assou. Li mu wax ci Ousmane lépp ci moom la nekk, moom moo baax rek, ndax sëñ Touba defal na ko lépp, ndax maamam ak sëñ Touba ñoo bokk ndey ak baay, ndax maam Mor Jaara borom saam mooy maamam. Maam Mor Jaara loo jege Jaara jege Jaara, maam Mor Jaara gën laa jege Jaara. Kon digganteem ak sëñ Touba kenn doxul ci diggante bi. Kon bu bàyyee lépp di défendre président Ousmane Sonko, défendre ko ci moment yu jafe nag, moment yoo xamante ni booba tudd Ousmane Sonko Touba yombul, ndax léegi ànd ak Ousmane Sonko Touba yomb na, mais moom bi mu koy défendre ci ay groupe WhatsApp booba défendre président Ousmane Sonko yombul. Kon sëñ Modou Assou, ñun ñoo la war a sant, ñun ñoo la war a gërëm, mais du yow yaa ñu war a sant. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci sa barke maam sëñ Touba, yaakaar yi nga am ci président Ousmane Sonko bi dee mi ngi ci moom, Yàlla ko Yàlla dolli, bu fa nekkul Yàlla ko fa Yàlla def, ndax yaakaar rek nga am moo tax nga ànd ak moom. Di sant bu baax a baax nag waa CPS département Mbacké, encore une fois di leen santaat, ndax taxawaay yi ngeen am ci élection locale yi, bëggoon naa am occasion bi mel nii ba sant leen, ndax man ak maam Fatma bu ñu amee ngor tuuti war a nekk seen jàmm, ndax da ngeen futteeku nekk ci terrain bi di campagne guddeeg bëccëg pour ngeen pour ñu falu. Surtout seen coordonnateur Madiaw ñàkk na campagne législative yi jàll lu mat 4 millions te kenn xamu ko. Kon bëgg naa yéen ñëpp ngeen tàccu Madiaw bu baax a baax ak waa CPS département Mbacké. Comme ni ko Ahmadou Lo waxee léegi, président Ousmane Sonko dafa am yaakaar ci Mbacké, yaakaar joo xamante ni wax dafa métti. Madiaw, déglu ma tuuti. Président Ousmane Sonko dafa am yaakaar ci Mbacké, yaakaar joo xam ne du yaakaar ju ndaw, yaakaar ju mag a mag a mag la, te loolu Mbacké ñoo ko ko ji. Meeting le 10 février bi dellusi ngeen ci bu baax a baax, du ma ci dellusiwaat. Biñ génnee bureau commissaire Camara, man ak Ahmadou Lo, ma woo président Ousmane Sonko, defal ko compte rendu, ne ko interdit nañ meeting bi, waaye ñàkk ñëw Mbàkke defet la ci ñun. Te boobu bureau politique bi nee nañ président Ousmane Sonko bu jël risque dem Mbàkke. Li ma leen wax lu am solo la, maa ngi koy doon wax ci média. Président Ousmane Sonko ne ma dinaa ñëw ngir li nga taxaw ci terrain gaar bokk ne président Ousmane Sonko suba dina ñëw Mbàkke, dinaa ñëw Mbàkke ngir sa kàddu googu. Keroog président Ousmane Sonko bi muy ñëw Mbàkke, wëlis la defar def ci ay yéreem ngir ne conséquence bi nga xamante ni moo ko mën a fekk bu ñëwee Mbàkke, ndax meeting interdit la te ku nekk xam na lu ci loi bi wax. Booba Yàlla dogal na keroog bi ñuy annoncé ne moom dina ñëw, booba ñun ñu ngi biir commissariat bu Mbàkke bi, ñu téye ñu garde à vue. Ngeen am taxawaay bu rafet bañ mën ñoo libéré, ñu mën a fekk meeting bi. Mais keroog boobu mi ngi ko fekk mu dem ay numaa di siyaare ji sëñ Abib si. Bi mu génnee woo ma ne ma ndax bàyyi nañ la, ma ne ko bàyyi nañ ma. Mu ne ma suba dinaa ñëw confirmer ko. Mais keroog bi muy ñëw wëlis la defar ngir buñ ko arrêté waa dig mën a ànd ak moom yóbbu ko, comme jàpp gi ñu ko jàpp keroog lañ ko gënoon programme. Mais résistance bu waa Mbàkke résister moo tax keroog waa dig ñëwuñu ko jàpp. Mais keroog indi nañ camion bi ko war a jàpp ak gendarme yi ko war a jàpp pour yóbbu ko Dakar. Keroog pare woon nañ pour arrêté ko fii ci Mbàkke. Kon projet bi doo leen ci mbubb ak tubéy, mais caaye ngeen ci caaye. Projet Pastef département Mbacké du ci mbubb ak tubéy, caaye la ci. Ñun nag waa Pastef duñ bet politique gu kenn, maanaam duñ politique ba yóbbu nit pouvoir def ne ko waa APR daan defee, topp naan diw respecté ñu, respecté ñu. Président Ousmane Sonko considéré gum considéré Mbacké moo tax biñ demee assemblée nationale te Pastef am 26 députés, man mii jógee ci département Mbacké mën a def vice président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Kon loolu encore une fois président Ousmane Sonko defuma ko ngir Cheikh Thioro laa tudd, defuma ko ngir Mbacké laa sant, mais département Mbacké participé guñ participé ci victoire am moo tax mu jël ma def vice président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Kon il faut que ngeen xam président Ousmane Sonko fan la teg département Mbacké. Xam naa sax su ma ko waxee anam mën na xaw a mer, mais nee na bëgg na ab ñetteel ci département Mbacké ak kër. Kon encore une fois ñu ngi leen di sant, di leen njukkal, di leen jaajëfal. Def fi politique nag yombul. Sëñ Mor Assou ñëw na ci réalité yi fi am. Président Ousmane Sonko bi muy ñëw Mbacké di fi def politique, di wax Biram Diouf mi xawma kenn Mbacké. Biram ne ko boo ñu bàyyee sa bopp de di nga fa am li fi am politique yépp di am. Booba bu ñu ñëwaan Touba di def ay visite, kenn du wax Ousmane Sonko na nga def, Biram na nga def, Ahmadou Lo na nga def, Cheikh Thioro na nga def. Tey dem na ba Ousmane Sonko kuy def homme politique ci Touba, moom li fi am ci ay turandoo ginnaaw sëñ Touba mi ñu xam ak sëñ Fallou yeneen mag ñu baax amul kenn ko fi am ci Sénégal. Loolu nag ku Yàlla munta may xolu muñ Doo ko mën a dékku. Moo tax nañ séntu Ousmane Sonko am na doom démb sax, Modou Astou la ko tudde, nañ ko séntu. Waaye alhamdulilah ba waa Mbàkke moom duñ ñu ñuy manipuler, ndax koy manipuler mu daan am ay 1000 voix, nga di ko manipuler ba mën am 129 000 voix. Kon dañuy ñaan Yàlla nañ continuer ci manipulation yooyu. Kon ñoom nañ ci continuer, te loolu peine perdue la. Kon jàpp naa ne waa CPS lii bu mu nekk rek loo xamante ni da ngeen woo nit ñi ñu jóge fi ngeen fàtte ko, ndax luñ am ay électeurs ci Touba manqué nañ ko électeur ci monde rural bi. Kon rikk na ngeen ko def comme ni ngeen ko defee nii journée offensive, na ngeen ko def noonu ci département bi yëpp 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 yëpp, dugg ci commune par commune. Ndax bu résultat yi wàcc, li ñu am ci yenn communes yi, loolu honoré wul département Mbacké. Ndax département Mbacké, ANSD recensement bi mujjee def nee nañ mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal. Te département boobu, budget bi ñu mujjee woote, man ak honorable député Fanoum bi, député bi département di ko budget bi ñu prévoir ci département Mbacké mooy bi gën a tuuti. Kon loolu benn commune boo xamante ni Macky Sall war na koo gañ ci département warut a am. Te loolu nag yéen waa CPS da ngeen ci am liggéey bu mag boo xamante ni mi ngi leen xaar. Liggéey bi nag àndul ak ay xiiroo, àndul ak ay ŋaayoo, nekk benn la àndal la. Li ma jàpp mooy di rendre hommage ñetti jëmm, jëmm yoo xamante ni bu ñu leen dee xool, ñoom dañuy symboliser projet bi, projet Pastef. Ñetti jëmm yooyu dañ koy symboliser ci département Mbacké bi. Ki si jiitu mooy Bada Ndiaye. Bada Ndiaye di responsable CPS département Mbacké, di responsable CPS commune bu Touba. Bada, événement mars 2021 moom lañ njëkk jàpp këram yóbbu, mook maam Daam Lo. Bada, événement juin yi moom lañ fekkat këram jàpp yóbbuwaat. Te Bada, heure bu la woowee téléphone, lim lay njëkk a wax: nan ngeen taxawee, mbaa rang yi mi ngi jub? Moom fàtte na sax ci prison la nekk. Kon jëmm jooju, képp kuy tudd Pastef, boo toogee fii diñ ko rendre hommage. Ak jëmm ji ñuy wax Bamba Cissé, bërki démb seet naa ko prison. Bi ma ko seetee, li ma ko wax dégg na ko. Te ndax ku lim juum, ndax ñi nekk ci prison yi ñëpp ñoo mat a njukkal, mais ñooñu dañ cee rawati, ndax sacrifice yi ñu def man dama koo xam bu baax a baax a baax. Sacrifice yi ñu def moom la ñun ñëpp def, mais ñoom dañ cee rawati. Kon ñooñu il faut que ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Ibrahima Gueye nay leer, du ma ko fàtte. Kon jàpp naa ne ñun ñi nga xamante ni Abdou Sylla moom dama ko jël, kon ñun ñi nekk ci biti war nañoo mën a gën a góorgóorlu ba honoré ñooñu fi ñu taxawoon ak fi ñu bëggoon Pastef dem fa, ñun ñu yóbbu fa Pastef. Bokkuma nag ci ñu naan Pastef wa ilaa Sénégalais yi dañoo war Ousmane Sonko. Man contrairement balaa jàpp, Sénégalais yi def nañ ba defal Ousmane Sonko loo xam ne bu doon ëpp ma ne ëpp na. Sénégalais yi def nañ ba defal Ousmane Sonko loo xam ne bu doon ëpp ma ne ëpp nañ, ndax Ousmane Sonko moo fi teg ab offre politique, Sénégalais yi défendre offre boobu ba jaraleel mu ñàkk seen bakkan. Ñaata Sénégalais yi ñoo faatu ngir projet Ousmane Sonko? Ñaata Sénégalais yi ñoo dem kaso ngir projet Ousmane Sonko? Kon dañ leen di wax rek ne yaakaar jooju ñu amoon ci Ousmane Sonko, 3 mois moo ci des. 3 mois yi moom du ma ci soññ waa Touba. Waa Touba xam nañ li ñu war a def te dinañ ko def. Macky Sall moom li wér bu wér mooy du am 5 % Touba. Loolu moom mën naa ko wàcc Yàlla ak ku ànd ak moom. Waaw, kon li nga xamante ni moom laay soññ mooy département Mbacké, niñ fas yéenee fal Ousmane Sonko, na Sénégal yépp jël royukaay ci département Mbacké. Te xam ne Modou Astou conseil yi ñu jox dégg nañ ko. Macky Sall malheureusement xamul ñi muy xeexal. Comme ni nga waxee, Barthélémy Dias wax na ba eggal, xamul li mu waroon wax. Macky Sall looloo ko dal ci projet Pastef, xamul ñi muy xeexal ñan la. Ndax mbir boo ko yëkkatee ne di lii dinaa ko rey, 300 nga nekk ci ba mbir mi def 3 mois, boo gëmee Yàlla xam ne lii mënoo ci dara, nga bàyyi dem seet leneen. Macky Sall, ni ma ko waxee woon, lu mu mënul ci jumaay Touba ji mënu ko ci président Ousmane Sonko. Tey laa ko gën a wax. Lu mu mënul ci jumaay Touba ji mënu ko ci président Ousmane Sonko. Sama benn waajur daf ne woon ñaar la étape, ñett la étape man ci yow: benn mu jàpp la kaso, wala mu ger la nga ñëw ci ñoom, wala mu rey la. Président Ousmane Sonko ñett yooyu la étape mënoon ci moom. Fee mu nekk moom, alhamdulilah wax heure bu xëyee bala mu recevoir kenn, alhamdulilah, jàng waqaf alxuraanam. Tey jii boo ko fekkee ca kaso ba, man seeti ma ko, mais ñi ko seeti wax nañ ma ko, ndax man maay seule personne boo xamante ni dem naa ba war a dugg, ñu ne ma permis bi nga yor maa xam jàll leen nañ ko récupéré waat, defalaat leen yeneen permis. Kon ñoom ragal gu ñu ragal département Mbacké rek, loolu da ci feeñ. Te Ousmane Sonko bi muy recevoir waa parti bi, bokk naa ci trois personnes yi njëkkoon a visé ngir xam département Mbacké enjeu bu mu amoon ci électoral. Mais ñoom waa département Mbacké gis président Ousmane Sonko ci kaso ba ak ku leen rey la yemale, ndax ragal nañ mu jox leen ay conseils yu ñu jëfe ko. Mais dama lay wax rek, waa département Mbacké war ngeen gën a feeraat ci seen bopp, xam ne projet Pastef da ngeen ci ab keno bu am solo, te xam ne bu soobee Yàlla suñu borom Yaakaar ji ngeen amoon ci Ousmane Sonko ba tax ngeen porté ko, ba tax tey jii boo demee ci kaso Ndakaar yi ba ci Ziguinchor, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi te département Mbacké ci lañ dëkk. Ba Ziguinchor am na ñu nekk ci kaso Ziguinchor yi ñoo xam ne Touba lañ dëkk ak Mbacké. Kaso Diourbel bi bu eggee am na ñoo xamante ni Touba lañ dëkk ak Mbacké. Bu eggee Thiès, barki dem am na ko ma woo téléphone, nee na ma sëñ Fall la tudd, mi ngi dëkk Sam, mi ngi ci kaso bu Thiès bi. Kaso Sénégal yëpp ku ñu fa jàpp ci projet Pastef na nga xam ne ku dëkk Touba ak Mbacké mi ngi fi. Loolu nag ku xam yoonu murit, idéologie lan mooy yoonu murit dëgg-dëgg, bu ñu njëkkatee combat boo xamante ne lu toll lu xeetoog bañ mang ca nga gis ci ay murit du la bett. Xaw ma ne ko xamul yoonu murit, ndax Touba nag bëri na ñoo xamante ni njaayum bëccëg moo leen fi indi. Bëccëg, xam nga bëccëg mooy njaayum tukulóor yooyu joxe bëccëg bis seen cent francs moo leen indi Touba, xamuñ dara Touba. Mais ku xam Touba, xam idéologie yoonu murit, di nga xam ne bu nit yëkkatee combat boo xam ne ak bañ moo ci nekk, nit adhéré bu ci adhéré sax du ko tey. Ndax sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mor Mané biñ naan leen baleen sëñ Touba fii ci pencum Lambaye, dégg nga lañ wax teñ tadoor ma leen ko wax ba sëñ Bamba da ngay fen tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Ñun waa Touba li ñu wax Macky Sall mooy ba Ousmane Sonko bala ak bakku bokk ci yow moo ko gën a yomb, mais ñun dañ ko ba dañ ko gunge ba pare 2024 incha allah rabbi. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax a baax a baax suñ kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba. Ñun waa Pastef amuñu benn nitu diine problème, contrairement Ousmane Sonko, képp kuy kilifa diine fii ci Touba da nga koy safoo, da nga ko bëgg. Am di mosu waaw barki dem rek gis naa ko. Waaw, am di Moustapha barki dem rek gis naa ko. Léegi li ma bëggoon a leer foofu mooy képp ku dëkk Touba ak Mbacké ak benn kilifa diine problème amul, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk këru diine nga jóge, ab sëriñ mooy sëriñ. Kon ñun fépp fu ñuy saagaa nitu diine wala ñu fay waxee nitu diine lu ñaaw, loola duñ ko fekke, te buñ mënee jàmmaar la ko koy def dañu jàmmaar la yow. Ndax dallu ku bokk ci sëñ Touba moo ñu gënal 10 000 Ousmane Sonko ak lu bokk ci moom. Dallu ku bokk ci sëñ Touba laax moo ñu gënal 10 000 Ousmane Sonko ak lu bokk ci moom, dama koy baamuwaat. Kon ñun li ñuy def muy politique ak liñ doon dañ koo ràññee bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais nag doo mbubboo sëñ Touba ñu fay la xaalis nga génn dal ci kaw Ousmane Sonko te duñu la tontu, loolu buñ ko jaawale. Kon ñun xamadi wuñu, réewuñu, ay murit lañ doon te ay murit moom lañ fas yéene doon ba àddunay tukki. Mais nag dañoo assumer suñuy responsabilité ne Ousmane Sonko lañ àndal ci politique te dañ ko assumer ànd ak moom. Kon damay wax ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall nañ am ngor assumer ko ñu jàmmaarloo, mais buñ làqatu ci ginnaaw kenn naan ñi dañu saak kilifa diine yi, loolu il faut que ñu arrêté ko. Comme ni ko benn waay waxe woon barki démb, sëñ Moustapha Diouf Lambaye ne dañ la sànni xeer wu ngande ñëw taxaw ci ginnaaw sëñ Muntaxa, boo foyee xeer mu dal ci kaw sëñ Muntaxa, loolu nañ ko arrêté. Sëñ Muntaxa ñoo leen ko gën a bëgg fuuf. Liggéey Touba ca kanam li bokk Pastef di ci participer, boo ko génnee Touba ca kanam du amati. Université bi li bokk Pastef participer, boo ko génnee université bi taxaw. Léegi bokk Pastef di dem Xelkom, boo ko génnee Xelkom du amati. Ndax Pastef idéologie la, idéologie boo xamante ni murit ñoo ko porté. Man mii dem ci diaspora bi xam naa mouridisme lan la nekk ci projet Pastef. Bu sëñ Muntaxa tey ji taxawoon ne képp ku yaakaar sëñ Touba da nga bàyyi Ousmane Sonko, giñ naa ko ci sëñ Touba Ousmane Sonko présenté wu du am 5%. Bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne woon ku yaakaar Serigne Touba bul wooteel Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu présenté woo ci élection présidentielle 2024 du am 5%. Ndax bu boobaa man Cheikh Thioro si ñi koy njëkk a bàyyi ci laa bokk, ci ñuy battre campagne bu ñu ko wooteel ci laay bokk. Kon ñun sëñ Touba lañ bëgg, moom lañ yaakaar, moom lañ yaakaar fii ak fañ jëm. Mais xam nañ ne sëñ Mountakha homme politique yi fi nekk bu doon joxe kenn ndigal pour ñu woteel ko Ousmane Sonko lay nekk, ndax idéologie yi maam indi woon Ousmane Sonko moo ci gën a topp. Li maam indi woon ne moom lii moo ko tax a jóg, lii lay défendre pour réew mi moom boppam, Ousmane Sonko ci loolu lay xëy, ci lay gont. Kon sëñ Mountakha ñi ko gën a jege ci homme politique jàpp na ne Ousmane Sonko la, te bañ na ba naan Ousmane Sonko sama doomu xol la. Sëñ Mountakha mooy wax loolu ne Ousmane Sonko doomu xolam la. Bi mbir yi tàngee dama koo digal mu def. Kon maa ngi ñaan Yàlla li nga xamante ni may na ma ko comme respect, maa ngi ñaan Yàlla mu dajeek ndigal loolu, te gëm naa ne sëñ Mountakha ñaanam googu da dal président Ousmane Sonko. Kon ñi jéem a diaboliser sëñ Mountakha Ousmane Sonko, di jéem a diaboliser yoonu murit Ousmane Sonko, loolu peine perdue la. Comme ni fi nga waxee nag fi laay daaneel samay kàddu, mooy journal Canal enseigné loolu ñu bind jëmale ko ci yoonu murit. Loolu képp ku yaakaar sëñ Tuubaa da nga koy ñaawlu. Moo tax ñun ñaawlu nañ ko, yéemuñ ci ñaawlu ko, mais saisir nañ képp koo xamante ni am nga kàddu pour nang ci wax. Ndax du mbir moo xamante ni mbir mu ndaw la, mbir mu rëy a rëy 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 la. Ndax wax naa ko waxati ko, mën naa jur tey jii ba kër sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew ñu tëj ko ngir accusation yooyu. Ndax ku ci nekk xam na monde musulman bi tey jii ni leen diaboliser.
Suñu mbokk frères musulmans yi, ndax ñoom ñooy seul parti politique boo xamante ni dañoo assumer seen responsabilité ne idéologie l'islam lañ bëgg doxale seenum réew. Dem ay élection lu mus am Égypte, dem ay élection gagné ko 63 %, Mohamed Morsi gagné ko. Tubaab yi def seen manigance ngemb Abdel Fattah Sisi mu coup d'état ko. Yemuñ ci coup d'état ko ne képp ku bokkoon ci parti bi dañ lay traqué, jàpp ñenn ñi tëj, jàpp ñenn ñi exilé leen. Ne Qatar yaa nekk ci ginnaaw ñooñu, da nga leen di financé. Ne tey jii Qatar mi doon financé frères musulmans yi, Qatar moo nekk ci ginnaaw tarixa mouridisme ngir financé benn homme politique boo xamante ni day xeex ngóor jigéen. Effectivement, Ousmane Sonko d'accord ci góor jigéen, te nee na bu toogee day criminaliser ko waa góor jigéen. Man maa taxaw ne Amadou Ba bu nee du ma candidat franc-maçon yi, ma ànd ak moom. Bu ko waxee publiquement, man ma ànd ak moom. Man maa taxaw ne Amadou Ba bu nee bu ma toogee damay criminaliser góor jigéen, ma ànd ak moom. Du ko wax ndax ñooñu ñoo ko financé. Loolu mooy le vrai débat. Nañ wax ne Amadou Ba lan mooy position ci góor jigéen yi. Nañ wax Amadou Ba lan mooy position ci criminalisation góor jigéen. Na ko wax mu leer. Du ko wax. Amadou Ba du ko wax, Khalifa Sall du ko wax, Idriss Seck du ko wax. Kon képp kuy jullit di murit yaakaar Sëñ Touba, nga ne Ousmane Sonko mii wax na ci position bu leer, nga di ko xeex, barke alxuraanu karim, doo jullit, doo murit. Présidentielle 2024 laa wax, ku moye la saw carte Ousmane Sonko, doo murit, doo jullit. Ndax mënut a xëccoog candidat yoo xamante ni waxuñ ci leer ci góor jigéen, waxuñ lu leer ci franc-maçon. Yow nga ànd ak ñooñu di xeex koo xamante ne bu toogee day criminaliser góor jigéen, day xeex franc-maçon yi, nga di ko xeex, yow naa fekk nga warkat nga. Loolu man maa ko wax. Kon ñun à partir de maintenant jël nañ position te ànd ak Ousmane Sonko nag, bu jëree bakkan ñu dinañ ko joxe, ndax xam nañ lan la indi pour Sénégal. Te gone yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci projet bi, ñun duñ ñu gën a gore. Moo tax Madiaw, loo leen góorgóorlu woon war ngeen ko gën a yokk. Madiaw, loo leen góorgóorlu war ngeen ko gën a yokk. Bu ma leen ko waxee nag, war ngeen xam tax ma wax leen ko. Kon maa ngi sant waa département Mbacké yëpp, di gërëm ñëpp. Amdi Moustapha, ni nga ko waxee léegi, Amdi Moustapha, li cool yi bëri bëri, rakk la ci Sëñ Muntaxa. Amdi Moustapha rakk la ci Sëñ Muntaxa. Loolu il faut que ngeen xam ko. Amdi Moustapha mook Sëñ Muntaxa ñoo bokk bàyyi. Amdi Moustapha, c'est pas n'importe qui. Kon ñiy wër di wax naan Amdi Moustapha ab wahabiste la, ab salafiste la, Amdi Moustapha bu dee salafiste, Sëñ Muntaxa mooy salafiste bu mag bi. Amdi Moustapha ku gën a gëm Sëñ Tuubaa néewul ci kaw suuf. Amdi Moustapha ku gën a gëm Sëñ Tuubaa néewul ci kaw suuf. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Suñ porte parole Cheikh Bass Abdou Khadre bu demee Turquie, Amdi Moustapha mooy nekk ab bukki néegam di ko jëndal ay bagages baa muy ñibbisi. Kon jàpp Amdi Moustapha, yoonu murid na ci tekk, am nañ ci droit, mais nag wëlbatiku nag di ko fenal, loolu ci lañ amul droit. Kon Amdi Moustapha bu dee ab salafiste la, ñun ñi ñëpp ay salafiste lañ. Man yàlla naa nekk salafiste ba Amdi Moustapha doon. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi. Am nañ droit maanu ci ngir ragal nguur, am nañ droit maanu ci ngir ay passeport diplomate, am nañ droit maanu ci ngir àll ju leen jox, mais amuñ ci droit di ko fenal. Kon nañ bàyyi seen caaxaan yi. Ñun gënuñoo gëm Sëñ Tuubaa, gënuñu koo yaakaar, gënuñu koo wóolu, gënuñoo bokk ci dëkk bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu ma guddalee mën naa wax ba xaw wax loo xam ne bëgguma ko war a wax, mais daal li wóor ba wóor mooy Ousmane Sonko moom 2024, Yàlla suñu borom rek moo ko mën a tere dugg palais. Candidature Ousmane Sonko moom, dalal leen seen xel, dalal leen seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu Yàlla defee jàmm, Yàlla moom kenn mënut a xëccoog moom, te ñun duñ nekk ci place Yàlla, ndax duñ ay boxaabakat, duñ ay njabarkat, waaye rafet nañ njortu ci ne dina dem te dinañ ko validé, incha Allah rabbi. Ñu ànd ak moom battre campagne, mu génn prison dem palais, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf honorable.